Boo ci lié encore ay inondation moom, c'est l'État qui doit réagir. Te réaction boobu warul nekk rek génne fi ndox mi, parce que ñi nga xam ne ndox mi dugg na seen kër, yóbbu seen lekk yi, yóbbu seen yére yi, yàq seen habitation yi, qu'est-ce que l'État compte faire pour subvenir en aide à ces gens-là? Donc il faut un plan de réaction, mais aussi d'assistance aux populations impactées.
C'est important. Alors Bamba, sur la question, parce que gis nañ ne question wu inondation yi à Touba, coow li da cee bari bari lool. Ñii bu ñu génnee wax fii, ña ca des génne wax fii, mel ni comme si que ne dafa am loo xamante ne bugguñu nit ñi wax réellement ce qu'il en est.
Parce que justement foofu la coow li commencé. Mooy gis nga wàllum nawet, kenn du ko politiquer, du affaire politique. Xam nga pour war na ne la réew mi fu mu jëm kenn xamatu ko, mooy dafa am yoo xamante ne xajul ci politique. Wàllum diine kenn du ko politiquer, mais wàllum li nga xamante ne mooy tawu Yàlla bi kenn du ko politiquer. Li tax coow li bëri mooy parce que Ousmane Sonko ba muy nekk dans l'opposition dafa doon politiquer li nga xamante ne mooy wàllum nawet bi ak ay moroomam. Macky Sall ba muy nekk au pouvoir musul jéem a fexe waxtaanee wàllum nawet lu dul andi ay plan Orsec, parce que wàllum nawet nekkul ay wax moo koy def, ay acte moo koy def, ay jëf moo koy def. Dëkk boo dem ci àdduna bi yu ci bëri am nañ inondation. Dëkk yi gën a développé ci àdduna bi dañuy inondé. Mais lu andi wax ji fii mooy parce que dañoo jëloon li nga xamante mooy wàllum mbënn bi, wàllum nawet bi, politique ko politique boo xamante ne dem nañ ba ñu bëree bëri ci surtout Touba bi ñuy waxtaanee ni nga xamante ne fa la gën a feeñee. Ñu bëri demoon ba mere ci Macky Sall, ñu bëri demoon ba nga xamante ne mooy bëggatuñu Macky Sall ndax dañoo politiquer wàllum li nga xam ne mooy mbënn bi, muy inondation yi. Moo tax tey wax ji commencé waat am, parce que loolu moo taxoon daaw ci waxtu bi ministre de l'assainissement bi ngay wax et de l'hydraulique muy Cheikh Tidiane Dièye demoon fële ne nawet bii du suñu nawet, parce que boobu mi ngi doon dédouaner, mi ngi doon jëm a seppi loxoom ci li xew. Waaye looy bañ mu am bul ko jàppal bis, looy bañ mu xew bul ko jàppal bis. Ba pare Yàlla mi dara tëwul def ne la veille, maanaam avant taw bi di am foofu, moom Cheikh Tidiane Dièye demoon na foofu nga xam ne mooy Touba Mbacké, ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko pour li nga xamante mooy ci benn inauguration forage ba. Mais li siy doy waar mooy si guddi ga la taw, parce que Yàlla moo bëgg a wat ne léegi yow yaa ngi Touba Mbacké, ndax nawet bi nii seen nawet lay doon wala du nekk seen nawet? Ba mu nekkee seen nawet loolu si wax, ba mu nekkee seen nawet loolu si def, ba mu nekkee seen nawet loolu si jëf. Xanaa duñ ma waxaat nag ne ma kon nawet bi daf leen di bett wala il faut que encore kon ñu jëlaat beneen matuwaayu nawet. Li andi wax ji mooy buñ fekkoon ne ñoom xamoon nañ ne les affaires naturelles kenn du ko politiquer, maanaam kon tey kenn du wax si waxi mën mi. Xam lu ñuy wax mooy léegi ñi ngi xaar si ñoom ñu def ay jëf. Pourtant Yàlla xam ne boo demee si Touba Mbacké boobu Cheikh Tidiane di wax, ñu bëree bëri yàgg nañoo waajal li nga xamante ne mooy wàllum mbënn bi, wàllum nawet bi, wàllum assainissement, parce que Touba zone bu spéciale la, ku fa dëkk xam nga ko, parce que su Touba suufu suuf si ban la. Lii kii li muy laajtee ndax est-ce que ndoxu nawet kese la, suuf si bu Touba bokkut ak suufu Dakar. Suufu Touba ban la, maanaam ndox mi du gaaw a seey, ndox mi day jël benn pente di dem, day dem kese, du mën a taxaw. Loolu moo tax nag muy soxla assainissement bu baax, loolu moo tax muy soxla canalisation bu baax. Loolu moo tax boo demee Touba Cité jamono yi am na ay kuréel yu fa nekk, waa OFOR, waa Reteet ak waa Touba ca kanam. Chaque jour ñi ngi doon liggéey ay ati at si li nga xamante mooy nu ñuy def ba fexe ba Touba am ay canalisation yu baax, parce que suuf si moo mel noonu, suuf si moo oyof. Boo solee sa yére bu weex sax, boo duggee Touba, visiter Touba, bala ngaa génn mu poussière, parce que suuf see oyof. Loolu tax na ba li nga xamante ne mooy wàllum assainissement beeg lépp lu jëm si loolu, chaque jour maire bi nekk Touba muy Abdou Lahad Ka, chaque jour mosul teggi loxoom si liggéey si loolu. Ba forage yii ñuy wax ne sax dañ ko doon inauguré, moom xaw ma ñaata forage la fa liggéey foofu. Waaye lu andi coow li mooy parce que dañ koo politiquer. Macky Sall musul toog ak Sénégalais yi wax leen leen nawet du fi amati. Xam lu mu jéemoon moom, acte la tegoon, mooy plan Orsec la tegoon. Pourtant de wallahi, pour analyse logique, Fatima, bi ñu toog fii nee woon naa avant nawet bi di ñëw, bu fekkoon ne état bi xam nañ fu ñu jëm, xamoon nañ li nga xam mooy expérience bu ñu am, bu fekkoon ne amoon nañ expérience bi ñuy xaar si ñoom, dañoo woon def li nga xamante ne mooy wàllum audit wala wàllum li nga xamante mooy saytuwaat plan Orsec bu Macky Sall pour préparer waat li nga xamante mooy inondation yi fan la ñuy jëm. Mais nan ngay def ak régime boo xamante ne yow suba ba ngoon wax la lay def? Dem na ba dañoo dugal loolu ci seen i militants.
Mooy yéen fexe leen ba occuper réseaux sociaux yi, fexe leen ba occuper panel yi, gëmloo ne leen image yi ngeen gis ay manipulation la pour que les âmes sensibles ñu mën leen a nax. Léegi de pour ngeen gëmloo nit ñi ne Touba taxul mu taa noonu. Mais loolu, mais ay wax yu réew mënoo koo ut si ay wax, bëgg koo téye si ay wax. Xanaa nag fi mu toll nii, jamono bii dinañ comprendre la mooy plan Orsec. Plan Orsec mooy tey ñi nekk jamono yi si li nga xam mooy si difficulté yi, nga fexe utaleen li nga xamante ne mooy nan nga leen fexe ba dimbali leen, andi leen solution. Tey jamono bi toll, nan nga mën a nekkee si réseaux sociaux di waxtaan, di wax ne fii moo taa, fee taawul, alors que jamono yi am na ñoo xamante ne jóge nañ seen kër. Jamono yi am na ñoo xam duñu màggale seen kër. Jamono yi am na ñoo xam ñu ngi soxla fi mu toll nii fan la ñuy fexe ba taal seen cin pour seen i njaboot. Waaw, léegi loolu noonu nag, nguur gi nag li muy soxla mooy nga jéem a teg benn plan. Nga la waaye dañu andiwaat plan Orsec. Je le recommande d'amener encore un autre plan Orsec pour que à l'usage ñu jéem a fexe ba dindi lii, ba jéem a fexe ba population sinistrée yi ñu mën leen sauver. Léegi nag wàllum assainissement bi, ñu fexe ba andi experts yi jéem a xam ne nawet aussi da ngay def sa kéemtulaay kàttan, mais doo ko politiquer. Régime bii fi nekk moom na jéem a def li mu mën, bu benn régime ñëwee def li mu mën. Kenn waxul ne nawet du amati, kenn waxul ne inondation du amati, kenn waxul ne mën du amati, waaye lii njàngat la, mooy waruñu koo politiquer. Njàngat la que ñoom dañoo jëlee lii politiquer ko ba Macky Sall bàyyi leen wax ji. Da ngaa mas a gis benn politicien bu la assuré ne su ma ñëwee mën du amati? Xam nga lu lay wax? Dañ lay wax technique de surface yi, dañ lay wax ne la il faut nga xam li nga xam ne mooy nooy defee canalisation, nooy defee li nga xam mooy assainissement, parce que ndox du bàyyi yoonam, te ndox da nga koy utal yoon mu topp yoonam. Waaye nag li andi lii mooy parce que li ma waxoon chaque jour, Pastef au pouvoir ak seeni militants, seen défaut mooy manque d'expérience. Manque d'expérience mooy tey xamoo tey ban jéego ngay teg, lu dul da ngay bëgg di wax, da ngay bëgg di wax, yaakaar ne wax mooy yow ab réew. Mais expérience mooy tey lan mooy li nga xamante ne mooy nan la ñuy def ba fexe ba fu taw bu fa ndox ma wàccee dem yoonam. Loolu nag pour nga mën koo def, da ngay woo li nga xam mooy techniciens yi. Ñun ñii ñu ngi wax si waxi mbënd, mais chaque jour waa Grand Yoff, waa Liberté 6, waa Bel Air, chaque jour ñoom ñu ngi wax waxi li nga xamante mooy ndox mi taa seen koñ yi. Chaque jour ñu ngi wax li nga xam ne mooy manque d'assainissement bi am foofu. Chaque jour ñu ngi appel waa ONAS pour wax leen ne nañu xool foofu. Mais boobu ba léegi kañ nga gis si ñu def li nga xamante ne mooy loolu wàllum technicien ñu toog waxtaanee wàllum plan d'assainissement, plan de li nga xamante ne mooy peut-être de canalisation? Pourtant daaw si waxtu bi le premier ministre Ousmane Sonko defoon na li nga xamante mooy conseil interministériel pour waajal li nga xamante ne mooy nawet bi, inondation yi.
Daan na xuus si inondation yi.
Mais ren déggu mu wax si, parce que xam nga liy wax ji mooy man populisme mënuñu koo yor ab réew. Man j'ai comme l'impression que ils veulent nous gouverner avec du populisme. Populisme boo xam ne da ngay wax lii ñëpp ne mi ngi si, mais après bu ñu gisee leen nga fexe at wàlle non, loolu réew du fonctionner noonu. Pour man nag bilan bi ñuy am du nekk bilan wax, du nekk bilan parole, du nekk bilan discours, du mës a nekk bilan manipulation. Bilan bi ñu war a am mooy ay actes yi ñuy teg. Nañu fexe ba ay seeni actes di répondre actes yi fi Macky Sall tegoon, parce que nee naa la Macky Sall tegoon na plan Orsec au minimum. Ñoom tey ban plan lañ fas yéene teg ak li nga xam mooy sinistré yi?
On verra.
Te on verra, parce que nag li ka day wax bu ba daanee foofu, li ka day wax bu ba daanee foofu mooy nawet bi yeex na parce que dañoo am li nga xamante ne mooy changement climatique. Léegi nag bu nawet bi ñëwaatee si leen dëkk yi, ban plan nga teg pour yeneen régions yi? Ñaan ñu ko Yàlla. Te foofu la ñuy xaar, mais pas que ngeen nekk di wax di wax. Wax du feesal biir, wax du téye ab saako. Ay acte la ñuy xaar, te wax ji mi ngi bëgg a bari.
Merci. Alors Kader, sur la question jëm ci taw bi ak li nga xamante ne moom moo di piste de solution yi pour un peu atténuer la situation.
Fatima, man dama jàpp ne nos autorités amuñu volonté wu defar la situation bu Touba. Que régime bi jàll ci Macky Sall ak régime bii nii doog a ñëw, ñu amoon ci ñoom yaakaar. Bi ñuy wax ne daaw nawet bi du seen nawet, dañu foogoon ni ay projet de grande envergure la ñuy proposer, loo xam ne buñ ko tegee rek directement, képp ku ko gis di nga xam ni ça c'est un projet pour régler problème inondation yi à Touba de manière définitive. Mais malheureusement amul benn présentation de projet boo xam ne si ne ni jëm na à ce sens pour permettre aux experts, aux Sénégalais ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllu boobu yëpp, pour que ñu mën a xam ne lii kat buñ ko doxalee d'ici un an, 2 ans, 3 ans, problème inondation dootuñu ko waxati Touba. Dina am benn vision boo xam ne si ne ni dinañ ni lii kat buñ ko paree Touba, waa Louga dinañ ko bëgg, waa Dakar dinañ ko bëgg, ñeneen dinañ ko bëgg. Loolu mooy ambition. Ñii dañoo ñëw ndekete amuñu ambition, amuñu programme, amuñu projet, amuñu xam-xam. Et seen jëfin da koo wane, parce que mënoo fee fekk benn projet boo xam ne entre 2007 ak bi ngay egsi, projet assainissement wu Touba lekk na plus de 40 milliards.
Yow nga ñëw fekk fi 40 milliards boo xam ne rek léegul le problème en presque 12 ans. Yow nga ñëw bëgg a continuer waat, lancer waat ci même objectif yooyu. En fait mooy toujours li fi nekkoon, ña fi nekkoon, ni ñu doon defee ak li ñu doon def ngay def. Déception bi ma am ci loolu, ci régime bi, loolu foofu la jógee, parce que bi ñu ñëwee, bu ñuy wax ci wàllu cadre de vie, assainissement, di la wax seen vision, étant dans l'opposition, da nga doon wax naan non, ñii benn moment y a de quoi ñu may la ñu ñëw, jox nañ leen seen chance. Mais malheureusement ndekete am na leneen lu dox ci seen bopp. Tey jii boo seetee bu baax a baax, ñi ngi wax ministère de l'hydraulique kese, mais déedéet, ministre des infrastructures anamo.